Ñu ngi sant borom bi, bismillah.
Xam nga, maa ngi jégalu sax ci wax ji, parce que dama nekk ci liggéey nii, mais dama bëgg rek, dama bëgg ñi nga xamante ne ñi ngi wax man maa wax kàddu yooyu ci naaru. Allo, yaa may dégg?
Yow rek la ñuy déglu kay.
Waaw, ñi nga xamante ne ñooy wax ne man maa wax kàddu yooyu ci naaru, xam nga man ni ma comprendre TikTok bi mooy que ni ku ci bëgg lu viral rek, ku ci bëgg nit ñi déglu la rek, xëy na da ngay wax lu graaw comme ça nit ñi mën la déglu. Man loolu laa jàppee quoi, noonu laa comprendre. Mais billahi wallahi watallahi, man ci kaw tali laa nekk. Su fekkee ne mos naa wax kàddu yu mel noonu, naaru wax ko ci audio, billahi yàlla na ma Yàlla alak. Te su fekkee ne génn nañ ma, génneel nañ ma benn vocal bu may waxee loolu, man ma taal sama jaral na ma dugg ci sa panel, jéggalu àdduna yëpp ak jéggalu naaru ak na ma ci kenn rek génneel benn baat bu may waxee ne man nii laa juree naaru wala lii ak lii. Na ma ci ko ci kenn génneel, même naaru ci boppam maa ngi koy ñaan na ma ko génneel. Loolu laay laajte. Te xam nga tooñ dafa garaaw, nit ñi dañuy wax rek te dara wóoru leen. Gis nga nit booy wax da ngay wax lu la wóor. Mais man mag mu toll ne man dinaa toog ci ay panel, aw ma lu may wax lu dul waxu ñàkk fayda yooyu. Xalaatal rek, parce que waxtaan bi c'était pas ça. Donc man bi may wax ak nit ci panel sax xaw ma woon ne maa ngi ci panel. Damay dem liggéey, ñu woo ma téléphone, ma jël sama téléphone wuyu. Allo, ngi lay dégg. Waaw, dama nekk ci liggéey nii, maa ngi jégalu bu baax, dama bëgg rek ñu génneel ma loolu, s'il te plaît.
Léegi da ngay taxaw benn place benn 5 minutes s'il te plaît, ñu ñëw.
Kaliphone, loolu laa Non, dama ne nekk ci liggéey, man maa ngi déglu, maa ngi génn rek ñaan rek kenn na ma indil vocal boobu.
Léegi mën nga may une minute s'il te plaît. Boobu ba léegi yàgg nañ dégg dem nga si yeneen live, mais fii tey ñun dañ fi toog mandu. Du live bu naaru, du live bu Rox, dañ la bëgg déglu. Sénégalais y a 5000 et quelques personnes déglu xam lu xew. Lan moo la booleeg naaru ba naaru taal live am mën la saaga ba tey dégg nañu porté nga plainte sa doom? Lan moo xew? Est-ce que mën nga ñu ko résumer rek si benn 2 minutes?
May ma rek ma dugal lii rek génn, bul coupé s'il te plaît.
Waaw, bul wàcc léegi, toogal. Léegi dañu bëgg la xew, lan nga def naaru rek ba mu saaga la? Waaw, léegi ñu ngi ñëwaat.
Bul coupé, ma expliqué la, bul coupé.
D'accord, kon ñu déglu ko parce que naaru dafa jékki-jékki taal live saaga papa bi ko jur. Léegi ñun bëgg nañu xam papa ji lan la ko def ba doom bi jékki-jékki taal live saaga ko. Léegi dégg nañ ci weewu bay tamit doom ji tey convoqué woon nañ ko cybercriminalité police, xamaguñu lu leer. Dégg moom dinañ ko laaj est-ce que moom dafa porte plainte doom bi ak lan moo tax mu porte plainte doom bi. Léegi lépp leer fii, du dëgg? Waaw, nay leer rek, dañ fi toog toogaayu maandu, toogaluñ fi naaru, toogaluñ fi rox, toogaluñ fi kenn. À vous de juger. Waaw, bu ko defee moom nañ ko déglu. Waaw.
Allo Kaliphone.
Waaw, bisimilah. Yow lan moo xew ba nga jékki-jékki rek?
Non, xam nga li xew.
Lu jur waaw saaga la.
Xam nga li xew mooy lan? Allo.
Yow rek la ñuy déglu kay fu mu ne nii, yow kese.
Li xew mooy lan? Li xew mooy situation bi ni mu demee. Man bi ma ko déggee, Babacar bi mu waxee que yaayam daf ma ko nëbb. Bi ma ko yaay ji nëbbee, sama doom bu jigéen moo ne ko par force da nga koy wax paa bi. Yaay ji ci la ma ko wax. Bi ma ko waxee, ma oo Babacar, ñu wax li ñuy wax ba pare. Est-ce que yaa ngi dégg? Bi ñu waxee ba pare, ma woo Nafi ci boppam, naaru moom laa njëkk a woo, wax ak moom ci njëkk ak teraanga.
Fu mu toll nii, fu mu ne nii, Papis, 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 oh là là. Waaw, man maa tëj sa micro parce que am na ñoo xam ne xamuñu lu xew. Parce que boo jékkee-jékki nga ne daf ma woo ci teraanga, ma woo ko ci teraanga, dañu bëgg xam nga ne situation bi comme toll nañ foo xam ne dañ bëgg wax lépp leer, dañu bëgg nga jaar si digg bi, nga ne leen problème Gagne Siré bi, naaru di sama doom moo yóbbu Gagne Siré si yoon, nii ak nii la demee, nit ñi comprendre. Parce que boo ñëwee rek junju, am na ñu xamul lu xew, duñu comprendre. Donc il faut rek mu leer benn yoon, une bonne fois pour toutes, ñii di déglu daal di maîtriser ne ah, kii mooy papa naaru, naaru lii mu def lii ak lii la, lii la si waxanteeg papam, fii la mbir mi toll. Bu dee mën nga nu leeral rek mu leer, bu dee mënul leer tamit rek ñu xool leneen. Ubbil sa micro s'il te plaît. Waaw, ubbil sa micro. Waaw, bisimilah.
Waaw, yaa may dégg?
Ñu ngi lay déglu.
Dama nekk Dama nekk ci liggéey, bëriwuma temps, loolu moo tax donc dama koy tënk rek.
Waaw, bisimilah. Si, léegi maîtriser ñu dossier naaru bi di sa doom yóbbu gañ si di rakk Rox si yoon.
Voilà.
Léegi yow, ba nga yëgee mbir mi, lan moo xew?
Ndax xam nga man yëgee woo naaru ci boppam, bu leen waxee dëgg wax na dina leen wax ndax woo naa ko wala déet. Moom laa njëkk a woo ne ko Babacar kat nee na agression bi ngay wax sa kër dara du ci dëgg. Léegi man ma bëggoon ñu seet avocat ñoom Rox yi. Boobu xaw ma sax ay affaire Rox yi, man xaw ma woon affaire TikTok. Man problème bii moo tax ma installé TikTok. Yaa ngi dégg? Bi mu demee noonu, ma ne ko léegi bu ñu gisee avocat yi, xëy na mun nañ utal xale bi liberté provisoire, parce que Babacar nee na li agression bi du dëgg. Xam nga naaru ne ma carrément man fii ba cour de la Haye du ma ko bàyyi. Bi ma ci paree, ma wax ak jëkkëram. Jëkkëram bi ma ko waxee ak moom, tontuwuma dara lu dul waaye yow naka ngay gëmee Babacar te mënoo gëm Nafi? Ma ne ko dama xam ne Babacar mi fa nekkoon leneen lu ma ko ci wax seddee, parce que doomu jàmbur bi nekk ci kaso bi dafa doy waar, dafa yéeme. Man lii moo ma dugal ci coow li. Donc man foog naa li ma waroon def en tant que papa yëpp def naa ko. Xam nga bi ma ko waxee jëkkër ji, ma gis ne jëkkër ji bañ na, moom bañ na. Man ci laa jéem a xool naka laay amee avocat. Rox bi ma njëkkee wax ak moom, waxuma ak moom, dama ne ko carrément ndax mun naa am sa numéro avocat. Bi ma joxee numéro avocat, man j'ai parlé avec l'avocat directement. Nii la mbir mi demee. Donc ñuy wax ay affaire moo ko wax nii la ko juree, nee la ko juree, c'est-à-dire man loolu moo ma yéem, te kenn ci ñoom du la génneel vidéo bu ma waxee loolu, wallahi lazim. Xam nga maa ngi jégalu parce que dama nekk ci liggéey. Lii moo lii rek laa demoon, dama koy leeral, mais dama la bëgg wax ne situation bi mu amee, naaru laa njëkk a waxal. Bi ma ci paree, ma wax ak jëkkëram. Donc foog naa ne naaru kenn ëpp ko, kenn gënu ko, kenn gënu doon kilifaam actuellement.
Yow ba nga waxee ba nga waxee ak naaru Ba nga waxee ak naaru, lan nga wax ak naaru? Lan moo xew? Sa doom bu góor moo la ne lii naaru daf ko tëgg, complot la, wala lan moo xew ci diggante bi? Lan moo xew?
Noonu la ma ko Babacar nettalee. Daf ma ko nettali scénario bi yëpp ni mu demee. Bi mu demee noonu, xam nga man ma woo naaru, wax ak moom ci njëkk ak teraanga, bëggoon ñu def ko yëpp ci suuf, parce que doomu jàmbur moo tëdd kaso, te kaso ku ko xamul rek moo koy yéene doomu aadama. Xamal ma la. Donc su ma defee loolu, man pour man rôle papa laa def. Te sama benn doom nag, muy Babacaroo, muy sama doom yi ma am yëpp, amul benn doom boo xam dinaa la far ci lu nga xamante ne du dëgg, du ma ko jéem. Foofu laa taxaw man. Jërëjëf, dama nekk ci liggéey, maa ngi jégalu bu baax.
Léegi yow tey da ngaa porter plainte naaru ca cybercriminalité, Babacar?
Non, loolu moom, non, loolu moom du ma ci wax. Man daal maa ngi koy dégg, mais du ma ci wax man.
Déet, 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 sëñ Babacar, sa doom la. Dégg nañu nu ne sa doom dala saaga.
Waaw.
Yow mi yaay papam, muy saaga yi da nga ko baal. Neel sama doom la, xëy na juum na, baal naa ko. Bu dee da nga ko porter plainte tamit, neel daf maa saaga, mais ma porter la plainte, c'est tout. Waaw.
Non, dama ne man du ma baale saaga. Parce que man musuma gis, man wuy ma, man bi ma juróo ba léegi musuma gis kuy tiim baayam di ko saaga. Xam nga même su fekk.
Ah waaw, kon loolu mooy boo baalul kay porter nga plainte sa doom.
Waaw, mais su ma neexee.
Ah waaw, non, man aw ma si problème. Man c'est juste rek pour nit ñi.
Loolu la.
Non, xam nga sa doom yaa ko jur.
Waaw, loolu Waaw, noonu la demee.
Sëñ Ba sëñ kii Xuloo ma de. C'est juste dañ bëgg xam information bi, est-ce que dëgg la wala du dëgg rek, c'est tout.
Non, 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 waxuma da ngay xuloo de, waxuma da ngay xuloo, mais dama bëgg wax ne rek que ni loolu su fekkee ne def naa ko tamit, xam nga dinaa am raison, parce que xaleel, xam nga yow bu fekkee ne yow sa
Kaama Diallo, tey sa micro. Bon, réseau mooy daw. Ñun lu ñuy laajte rek, dañoo dégg si weewu béy ne naaru di doom bi dafa wuy ji woon tey police. Léegi comme moom mooy papa ji, bu dee porté wul plainte, police du ko woo, mais bu dee daf ko porté plainte, xëy na police dina ko woo ne ko lu tax nga saaga sa papa. Moo tax ñu bëggoon leerlu, parce que nag tungu ne du teew ñuy nataal. Papa bi ko jur munul nekk fii ñu dem papa ji moo ko porté plainte, papa ji nekk fii duñ ko laaj est-ce que da nga ko porté plainte, waaw wala déet. Bu nee waaw, man maa ko porté plainte, sénégalais daal di xam ne kon mbir mi dëgg la. Bu dee porté wul plainte, ñu xam ne kon waxu kasaw kasaw la. C'est juste ça moo tax may laajte. Waaw, bu ko neexee mu tontu si, bu ko neexee tamit mu ngi noonu, xëy na dafa nekk en appel. Kaay ma jaay la, xëy na am na loo bëggoon dolli le temps Aline. Ah waaw, Aline Fall, waaw.
Tonton Kali, xam nga.
Xaara, xaara, Aline ñëwaat na, xaara Aline, waaw. Babacar, sa réseau bay daw, bu dee da nga bëggoon wax, ñu ngi lay déglu.
Allo, waaw.
Waaw, léegi nga ne sa doom da nga ko yóbbu si yoon parce que lim la def moo la neexul.
Allo, yaa may dégg?
Waaw, ñu ngi lay déglu. Nga ne sa doom da nga ko porté plainte, lim la def neexu la.
Non, non, neexuma.
Waaw. Est-ce que lim la def bu neexul, mënoo ko woon woo gàgganti ko rek, wax ko ay mbokkam ak yaayam nga gàgganti ko? Est-ce que da nga gisoon ni que yóbbu ko police rek ñu def li yoon war mooy lu gën selon yow?
Non, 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 xam nga dama ne. Dama ne Kaliphone.
Waaw.
Xam nga yéen saaga boobu rek ngeen dégg, mais man affaire bi bi mu amee, Nafi dafa dégg sama baat ci kii bi rek envoyé ma, mais vocal yooyu su ma la ko envoyé da nga yéemu ci Yàlla. Xeetu saaga yu ñaaw yu nekk la ma.
Ay audio.
Xeetu saaga bu ñaaw boo xalaat daf ma ko saaga, vocal baa ngi nii sama téléphone ba léegi.
Ok.
Waaw, lu ba pare nga ne loolu daal dama koy bàyyi noonu rek mu seey. Man su ma.
Non, waxuma, waxuma, waxuma.
Booy bàyyi ma bàyyi wax bi, damay dawal nii, s'il te plaît.
Non, man waxuma nga bàyyi. Man mënuma nekk sa place, mais dama ne comme yaa ko jur, est-ce que gisoo ni balaa nga koy yóbbu ci yoon, est-ce que doo woo sa doom ne ko doom lu la jaral lii, waar ko, yeddaat ko, andiwaat ko ci àdduna? Est-ce que gënul nga jël sa doom tamit yóbbu ko nar ko tëj kaso, ñu ne tëj na doom bi kaso? Je sais pas, damay wax rek.
Non, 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 dama ne, dama ne, dama ne.
Waaw.
Doom yëpp ay doom lañu, du dëgg?
Waaw.
Doom bu fekkee ne.
Continue on Brogdon Road for three quarters of a mile.
Booy wàcce mooy maa ngi dawal, s'il te plaît.
Waaw, am problème, après ñu déggoo. Day dawal fu mu toll nii, xam naa tunnel yi lay dugg, réseau bi amul. Kon kii mooy papa Naar, Naaru. Naaru mooy ñiy amal problème ak ñoom Rox. Rak Rox bi nekk si kaso bi, Gagne Siré, Naaru moom porte plainte. Mais ci diggante bi coow li dafa ñëw ci réseaux sociaux bi, ñëw ci réseaux sociaux bi ba ñu jékki-jékki ñu ne papa ji dafa contacter ñoom Rox, di waxanteeg ñoom, di dugganteeg ñoom. Doom bi su lu mu jàpp ne papa ji daf ko yàq foofu. Doom ji ba mu ne papa ji daf ko yàq, moom it réaction mooy lan? Dafa ne papa bu irresponsable la am, daal di saaga papa ji. Live bi ñëpp fekke nañ ko, parce que doom bi dafa jékki-jékki rek taal live di saaga papam. Loolu moom mu ngi fi, waxtaan wax dëgg ci la. Ñu ne ko yow lu tax nga saaga sa papa? Mu ne papa bu irresponsable, parce que papa ji moo dem ci ay live ñu mu jàppee ne ay noonam lañu di farak ñooñu. Léegi doom ji dafa ne nag bu papa ji defee loolu, c'est parce que papa ji depuis doom bi nekkee bébé reconnaître ko sax. Si lu doom ji wax, mën nañ teg vidéo yi ngeen déglu. Doom ji dafa ne papa ji mus ko jëndal couche, mus ko jëndal meew, mus ko dugal école, musul xam lekk na wala naan na. Léegi nag doom boobu tey yaayam dafa am beneen jëkkër. Jëkkër jooju moo ko toppatoo ba mu toll ni mu toll tey. Léegi doom bi am na ñu mu joteel, mu jàpp ne ñooñu ay noon lañu. Pour moom peut-être papa ji depuis des années, 20 ans, 30 ans ci ginnaaw, musu ko lijjanti, musu ko faale. Munul toog ba tey jamono mu joteeg ak ay nitam yi mu jàppee ay ennemi lañu, papa ji di dem di jàppale ñooñu. Moo tax moom it réaction am xaarul, dafa ñëw dal si papa ji, saaga ko, ne ko papa bi irresponsable nga, balaa nga may yàq ma yàq la, parce que nekkoo fi woon pour man, taxaw woo ma, jàppale woo ma, du slip, du yére, du sitin, du dara, ainsi de suite. Coow li noonu la demee pour ñi ko xamutoon. Donc mu ngi noonu. Kaay ma jaay la, xëy na am na loo bëgg a wax si coow li. Naaru papam porté na ko plainte. Dégg nga Gagne Siré ba léegi mu ngi ci kaso bi. Yow sa jàngat ci loolu yëpp tey, cas bi ba léegi mu ngi diis, la ma sa xalaat?
Tonton Kali, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Man nag Papis Fall rek laa bëgg a tontu parce que léegi nii dafa nekk moom du jéggale ay saaga. Léegi.
Kaay ma jaay la, bu dee da nga nekk si oto wala leneen, dégguñu la de, sa réseau bi baaxul. Kaay ma jaay la. Oh, réseau baaxul. KTM, lan nga bëggoon dolli vite fait balaa kaay ma jaay la réseau bi di baax? Après ñu ñëw 72 heures.
Waaw Kali, waaw Kali, man lu ma amoon li may dolli mooy ndey mbili gi ñëw na fii, mooy Papa Naaru. Moom lu tax instant bi daa mel ni amul temps, mu ngi ci yoon. Posé nga ko, xaaral, posé nga ko question instant bi am na yéeg na fii setal boppam pour di wax lan moo tax moom mu porte plainte doomam ak lan moo tax muy xeex ak doomam, lu tax itam mu génn.
Xam nga coow li, waaw, d'accord, di réseau bi baax. Xam nga coow li daa am fu mu demee, fu mu dalee, te nit ñi comprendre ci, bàyyi seen xel. Coow li si diggante ñaari xale jigéen la, ñoo doon toog ci TikTok bi di rayante, di xeex. Doom léegi nag naaru mi papam ji ne taf neen ko ci TikTok bi, saaga ko guddi, saaga ko bëccëg. Bu fekkee ay saaga ko naqadi, waru am benn loo xamante ni mën na ko baale jàmbur koo xam ne doomam la, am na lu ko métti. Lan moo la métti si sa doom? Mooy def na plainte, dugal na doomu jàmbur, tëj na ko ci plainte. Yow ñaan nga ko njekk, yaay papam, ñaan nga ko njekk, mu bañ. Léegi loolu métti na la yow, moom bañ bi moom métti na la, da ngay dem ci ay noonam nga yàq ko, nga ne kii nii, nii laa ko juree, naa laa ko juree, te jàmbur bee yow xamantoo woon ko, kooku moo tax woon saaga, doon la saaga, doon la taf.
Papa ji nee na mësul wax loolu, nee na mësul taxaw fenn yàq doomam.
Non.
Wax fii de.
Moo wax loolu parce que fii nii loo fi wax rek dina ñëw. Xam nga ñun ay wolof leen. Tey boo taxawee kali tey nga ne kii yaayam, xam nga tey même bu waxul ne naaru moo def lii, moo def lee, moom su taxawee ne di yàq yaayi naaru, am nu mu expliqué yaayi naaru, taxaw ne Babacar la am si yoon, am na loo xamante ni ñun ñooy réagir, ñun ay borom xel leen, ay wolof leen. Tey bu taxawee ne Babacar la jur si yoon, léegi naaru di doomam mu jur ko ak kan tuddul naaru wax leneen, am na loo xam ne ñun ñoo koy yeggale ak suñu xel. Neen waxante dëgg, parce que ay wolof leen, ay olof leen, am na loo xam ne boo ko junjee rek nit du si jaar, mais xam na. Léegi moom bu taxawee ne man Babacar laa jur si yoon, kii nii waxu ci moom dara, taxaw di waxaat leneen, am na loo xamante ni bu ñu ko laajee ñun mën nañu dem lijjanti ji li ñu lijjanti ji ñëw tegal ko ko, te bu boobaa day gën a métti ci moom. Tey nag ay nit ki nga doon xeexat, ki nga doon xeexat démb, ku mu doon xeexat naaru, ku mu doon xeexat mu lay taf yow di la saaga, kooku yaa ko mën a baal ñëw jàkkaarloo moom.
KTM, waaw. Xaaral tuuti, comme papa ji dugaan na, tëjal sa micro, réseau baaxut.
Ok, d'accord, d'accord.
Babacar, yow mi di papa naaru, dégg nga lu xale yi wax, nee nañu da nga am ñaari doom, kenn ki di Babacar sa doom la, kenn ki naaru sa doom. Nee nañu da nga dugg si live.
Californie, yaa ngi may dégg, damay dawal, xëy na kii bi du neex, mais yaa ngi may dégg.
Waaw.
Dama ne, xam nga nit ñi dañuy wax lu leen wóorul. Xam nga tey jii, Californie, nañ waxante dëgg, yow tey nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Yow xam nga li ngay dund ak sa doom kenn xamu ko. Xam nga ko, dëgg la wala déet? Allo, yaa ngi may dégg?
Yow rek la ñuy déglu kay. Li may dund ak sama doom kay kenn xamu ko, wax dëgg fa.
Voilà, mu ngi noonu. Léegi yow tey su fekkee ne xam nga maa ngi dégg que ki mujjee wax nii mu ngi waxaat toujours di dellusiwaat ci affaire wu, xam nga, ay Babacar laa jur ci yoon ak man du may wax, man du may waxee noonu. Naaru bi Babacar di dem ci moom, wallahi alazim, ak waxtu yi, xam nga, man musuma leen séparé ñoom. Loolu musta am. Mais dama la bëgg a wax benn affaire. Yow su fekkee ne doom bi, yow xam nga, yow doom boo amulul affaire. Man keroog bi may ñëw États-Unis fii, Nafi moo ma gunge ba aéroport, photo yaa ngi nii sama téléphone. Doom boo seqalul dara, di ngeen yegg foofu, nañu wax dëgg te Yàlla tax. Ah, doom boo seq, doom boo, pourtant barki de moo njaay bi mu amee doomam bi, mu néew mu bëri, yëkkati naa sama xaalis jox ko ko ne ko ndawtalee ko, mu néew mu bëri. Doom boo seqalul dara, di ngeen yegg foofu. Keroog bi muy toxu di dem ci beneen kër, mu néew.
Yaa ngi may dégg, Kali?
Kon am na yoo xamante
Kade, bàyyi ko mu daanal, bàyyi ko mu daanal, di nga ñëw.
Xam nga am na yoo xamante ne bu ko nit ñi di wax, ah, nañ wax li leen wóor. Nañ wax li leen wóor. Man affaire yi aw ma ci benn parti prise, aw ma ci farparloo, aw ma ci dara. Denaa la tey jii yar bi bu waroon dal ci Babacar wala mu dal ci sama beneen doom, daf koy dal. Wallahi lazim, aw ma loolu laa la bëgg a expliquer mu leer.
D'accord.
Maa ngi jégaluwaat parce que ma nekk ci tali bi, maa ngi jégalu parce que damay dawal nii, wóorul quoi.
Ok, léegi kàddu yi nga xam ne kaa yi, waaw, ok, dinañ la wàccee, boo bëggee duggaat nga dugg, nga déglu ñu, s'il te plaît. Ok, KTM, da nga wax fi léegi nga ne papa ji dafa ne Babacar, yow yaay doom bi ma jur ci buum. Je sais pas, xaw ma nu mu ko waxee parce que man seetaanuma live boobu. Léegi mën nga si revenir ak KTM, ubbi sa micro, comme ça moom mu déglu.
Moom mi, xam nga, moom mi moom mag la. Te des fois man loolu ba mu amee bees, naaru ba mu génnee di def lee, man dama taal sama live, wax naa ko loolu, daf naa yëg naa si live am mu ñëwee wàccee doon ko wax dëgg ji. Moom moo di yëg dem si live. Lu mu wax nag ci ginnaaw dama koy nangu. Nee na moom xamutoon ne si live la doon waxee, xaw ma nag. Mais nag wàllaaw ëndam bu dee am na moom moo xam, bu dee amut moom dina wéet ak bàmmeelam. Mais moom moo dem ci live di wax carrément, di wax ABC, ñëpp di dégg, di enregistré, di déglu. Yëpp a ngi fi de, mais mun na wax lu ko neex nii ne, mais buñ paree mën nañ ko tegalaat lépp. Moom lu mu fi wax lépp bu ko nit déggee, ñun ay wolof leen, duñu ay dof.
Dañuy toog di déglu moom. Xam nga li ñu bañ ñu wax léegi, Babacar laa jur si yoon, kii juruma ko, moo fa yàq yaay naaru. Loolu moo am, moo fa yàq yaay naaru, traité ko taxawaalu, traité ko ci yoonu mbedd, moo ko wax mu ni duñ ko waxaat. TikTok bi dañuy enregistré, bul sax su ko sonn si loolu. Bul toog nag, boo tof dof doo ñaari fan ngay toog di gis gars yi di génne dagg-dagg yi ci TikTok bi nga koy gis.
Waa léegi léegi Doguma la, doguma la.
Yow yaa wax loolu.
Xaaral tuuti. KTM, yaa ngi may dégg? Bu dee am nga vidéo yooyu wala caraxu am ngeen vidéo yooyu, yónnee la ma ko sa WhatsApp, comme ça man na tegal sénégalais yi lan la papa ji waxoon. Du dëgg, comme rien que la vérité leen wax, parce que ñii ñu ngi naan wax na ko, ñii ne waxul. Bu dee si live la ko waaye woon, képp koo xamante ni bala ba si naaru, bu dee capturé woon na loolu, na ma ko naaru yónnee sama WhatsApp, parce que papa bi dugg na fii ne musul yàq loolu doomam, musul yàq loolu yaayam. Yónnee leen ma ko sama WhatsApp, ma tegal fii sénégalais ñu daal di dégg papa ji lii la wax. Bu sénégalais yi déggee ne papa ji lii la wax, loolu peut-être moo merloo doom bi, doom bi génn saaga ko, sénégalais yi daal di xam ne nag, ah, papa ji moo def lu defu. Du dëgg? Buñ ko amul tamit ñu xam ne mu ngi doon du dëgg. Ah, 72 heures ñëwal en attendant.
Ok.
Maa ngi jéggalu, yéegoon naa sànq nii, mais dafa am benn affaire bu ma bëgg a leeral, parce que damay dégg ñu naan Rox dafa menacé, dafa menacé, dafa menacé.
Bismillah, vite fait.
Kaliphone, yow moom nangul naa la que yaa dàq guerre ci TikTok bi, loolu nangul naa la ko. Mais kari ku nekk ak ni ngay guerre. Yow booy guerre, arme boo am war a preuve boo am, da ngay teg sur table pour ñëpp xam ne yow yaa nekk ci dëgg.
Xaaral tuuti, kii avocat di nga yëg dafa xaw a saturé, xaaral kenn wàcc nga yëg, vas-y, ëggalil.
Voilà, léegi Rox.
Non, yégalal avocat bi, xaaral ma wàcc ci garaaw.
Ok, léegi KTM nekkal di ma lijjantil vidéo yooyu suuf ngeen yónnee ma ko sama.
Waaw, xaaral ma lijjanti ko.
Ok, vas-y, 72 heures.
Léegi Rox, moment bi ñu Kaliphone li ñu def Rox dafa metti de. Xoola, sa yaay feebar, ñu dagg tànkam, sa yaay gaañu, même jour ñu tàggewaat la sa papa. Traumatisme boobu xajul ci bopp doomu aadama. Wëlbatiku yow jaalewuñ la, bokkuñu ak yow nakar bi, ñuy jël sa yaay di ko taf, di jël sa papa di ko taf, di dagg ay saaga yu ñaawa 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 ñaaw. Yow Kaliphone, doo masa accepter nit di la saaga ndey, parce que fu la sa yaay tollu la. Mais Rox tamit foofu la ko yaayam tollu. Rox dëbb nañ ay doomam, mettiwu ko, dafa reetaan jàll. Jour boobu live bi Rox da ko teg, ñuy dégg li kee di wax, moom muy tontu. Mais lan moo gën a métti? Sa yaay gaañu, le même jour sa papa gaañu, ñu continuer di acharné wu sa kaw, teg vidéo yi di la daggal ay saaga fu mu gën a ñaawe. Loolu benn xol mënu ko nangu. Ku sa yaay di dund sax ñu taf photom di ko saaga dafa métti, waxamtuma la ak sa yaay ak sa papa bokk benn jour. Coow li mënoon na jeex depuis boobu, parce que coow li mën naa ne depuis 2020 la. Ça fait 4 ans ñoom ñaar ñuy xuloo. Ba yaayi Rox gaañoo, papaam gaañu, buñ ko woowoon jaale ko wala ñu def lu rafet, kon coow li du egsi fii. Mais dañoo taf photo yaayam, taf photo papaam, di saaga ay saaga yu ñaaw. Rox nag looloo ko métti, mu xam ne munu si dara, mu toog naan ay bu ma la jàppee dinaa yebal ay borom sareet. Loolu lépp, je ne suis pas d'accord que Rox menacé, mais dafa meroon, loolu moo tax, parce que nit ku nekk ak fa la sa mer di yóbbu. Am na ñoo xam ne seen mer da leen di jaral ñu dem jëndi ay preuve, boole la ak nit wala ñu def leneen. Rox tey damaa yaakaar ne bu doon day venger wu ci kaw ki mu xulool, day dem wut yeneen bandi yoo xam ne rakkam du ci bokk. Mais mënuma concevoir yow nga nekk ci TikTok bi, ñëpp xam la, sa rakk nekk Sénégal, agression bi nekk Sénégal, ñu jël nga jël sa rakk dem di ko yóbbu muy dem pour fajal la sa compte wala muy def pour règlement de compte. Rox defewul noonu. Même bu jàngul tamit, tukki na, mi ngi Allemagne te yàgg na fa. Ñiy wax nag naan empreinte, ñun Rox fayaluñu suñuy facture, Rox defaluñu 100 francs. Man Rox musul guerre ba ma dugg si, xuloo naa ku nekk, musul guerre ba ma dugg si. Man dañ doon saaga Rox sax, ma dagg vidéo yi publier ko, musuma dugg ci guerre am. Maa moom sama xol dama ko bëgg, loolu ku nekk am na si droit, mais duma ko guerre le benn yoon. Cette fois-ci nag coow li moo ëpp ay loxo, parce que dafa nekk loo xamante ni agression la, dafa nekk loo xamante ni injustice la, parce que rakkam mu ngi si kaso ba, te kaso dafa tàng, kenn du ko yéene kenn. Donc raison pour laquelle ñun ñu porter le combat di ci wax ak di yéeg ci panel yi. Mais ñun Rox fayaluñu suñuy facture te nekkuñu empreinte kenn, mais dañ ko bëgg te di ko wax. Donc s'il vous plaît, arrêtez leen menace.
Caraxu, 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 ñëwal, dinañ ñëwaat 72 heures. Caraxu, bisimilah, loo bëggoon dolli? Dégg nga papa ji lu
Non, man Papa Naar laa bëggoon laaj rek, mais comme wàcc na, garaawul. Dafa amoon question yu ko bëggoon laaj, mais comme nekku fi.
Waaw, mais mën nga nekk di wax, xëy na mu ngi lay déglu comme day dawal.
Waaw, comme ça li kaateem mu wax ñi Papay Naaru moo ko wax. Papay Naaru moo wax, dañ ko laaj, mu ni Babacar maay sëy ak yaayam, Naaru sëyu maag yaayam. Loolu moo ko wax. Loolu moom munul taxaw fenn ba wedd ni moo waxu ko. Mais ñun waxuñu. Man ba bu sànq bi ma yéegee dama ne la loolu man dégguma ko.
Waaw, mais Babacar maa ngi seeg yaayam, naaru sëy.
Waaye lii nii Maay sëy ak yaayam, naaru sëy maag yaayam, loolu moom moo ko wax. Foofu moom la wax loolu. Après nag waa après keneen li ci des, leneen li ci des mooy, leneen li ci des mooy.
Xaara, li nga wax nii léegi-léegi, bu yegee si live ne Babacar maa ngi seeg yaayam, naaru seeg maag yaayam, loolu ça veut rien dire parce que.
Waaw, mais loolu moom, loolu moo ko wax. Naaru sëyu maag yaayam, Babacar maay sëy yaayam, loolu moom moo ko wax.
Loolu pour man y a rien de mal.
Loolu nag après mooy loolu. Léegi li indi naaru juruma ko, moo ko jur ak yooyu moom xëy na feneen la jóge, peut-être ci feneen la jóge, parce que tamit mooy loolu. Mais ñaar beneen bi mooy moom bu fekkee ni jour bi ñu koy def appel yëgul, parce que nee na moom bis bi ñu def appel yëgul ni sax ñu ngi ko teg ci kaw live. Wax na ko sànq bi muy wàcc, mooy gars yi dañ ko def appel teg ko ci kaw live te yëgu ko. Buy tooñ di am kay, ñooñu ñoo ko tooñ nag, dañu wax dëgg, parce que boobu mën na faa wax wax yoo xam ne nii xëy na bëggul mu génn live boobu. Loolu war naa kaas loolu, parce que tamit mën naa am wax jooju mën naa bañ mu génn. Moom bu ma toon kilifa rek daa waroon woowaat ñi leen li ngeen def kat rafetlu ma ko, parce que wuru leen maa woo pare di ko teg ci kaw live. Comme moom daa woo naaru ci sutura, wax ak naaru, coupé, woo beneen côté bi, beneen côté bi teg ko ci kaw live. Bi mu yëgee ne teg nañ ko ci kaw live, dafa waroon a woowaat ni leen kat li ngeen def du rafet, rafetul. Boobaa xëy na tension naaru dina xaw a wàcc, parce que dana comprendre kat man sama papa dañ koo yéegee ci kaw live bi rek te yëgu ko. Mais dafa tollanti di tollanti di tollanti di tollanti. Kon moom ñàkk a nekk irresponsable bi ñu koy wax dafa feeñ ci côté yëpp. Bu fekkee ku mat kilifa la, bi mu wàccee kat yëg ni man kat ñi ma doon woo dañ maa teg ci kaw live, dafa waroon woote waat ñu ajaat ko ci kaw, mun leen li ngeen def rafetlu ma ko, man dama bëgg diggante bu tax, waaye wur leen maa yéegee ci kaw live may wax te yëguma ko. Ba muy woo naaru ci suuf la ko woowee, ñii bi mu leen woo ci suuf dañ ko aj ci kaw. Ba mu ko yëgee dafa war a wàccaat ñëwaat waataat leen. Yaakaar naa ci live avocat la amee woon xuma. Paa bi matul kilifa, nañ wax ne dëgg. Su matoon kilifa, bi mu defee li muy def ba pare, waroon di tolliwaat di demaat foofu noonu, parce que bi naaru saaga demaat na ci live boobu encore waxaat ba naan naaru du première fois mu saaga ma, wax fa wax wax wax. Fekkoon daa mat kilifa dëgg, yooyu doo koy moytu, parce que si biir wax nee na la yow Kaliphone say problème mu doom kenn yëgu ko. Kon moom manqué res ma am ñàkk kilifa moo tax yi fi njabootam ñu ne ko fang ci internet bi fii di kilifa ma am ay sët ah di dugg ci ay live. Mais moom avant naaru di ko live fal, moom moo njëkk a live fal naaru, mais moo yëg ci kaw live tudd fa doomam wax fa. Ndax da ngeen a mas a gis naaru taal live? Est-ce que bu fekkoon ni yëgoon ci kaw live wax naaru dina taal? Xamante bi Sénégal yi des fois dañuy naafeq. Paa bi moo njëkk a taalal live naaru, parce que moo njëkk a yëg ci ay panel di fa wax, bàyyi jabaram tamit, jabaram di yéeg ci panel di fa wax, parce que bu ma doon kilifa, jabaram bu yéegee ci kaw live dana ko eh naaru sama doom la, bàyyi live boobu ngay yéeg, parce que tamit ni ma juree Babacar noonu laa juree naaru. Bu ma tey kilifa laa de, mais jabaram ak rakku jabaram ci kaw live la ñuy yéeg di fa wax lu nekk. Kon bu naaru génne ni paa bi matul kilifa saaga ndeyam dafa war, parce que tamit matul kilifa.
D'accord.
Loolu laa amoon pour wax rek, baax naa ngi wàcc, merci.
Merci.